Bari na ci laaj yoo xam ne bari na fu ñu ko tontu. Koo ci xam ne itte woo nga itam bande yi ñuy enregistré lu bare ngi ci, ndax am na ñu ci am ay 300, 400, lu kon bari na. Am na ku ñuy wax sëñ Daam Sëy, ma nga nekk Dakar marché Ngelaw. Am na ci lu mat 400 ñu manqué, te da ngay taxaw mu enregistré la jox la. Touba it am na si ñu ci am ay 300 ak 200. Te bari na lool loo xam ne lii ci téere yi da nga xuus lool soo koy gis wala doo ko gis, te boo dégloo band yi da nga ko gis. Jàng nag moom dañu wax rek ne jàng moom xeetu jàngin wu ne am na. Nit ki du caa génne fab sa téere ubbi ñu di la tëralal rek mooy jàng, wala nga fab àlluwa teg ci sa penk ñu di la saa rek mooy jàng.
Waaw.
Xeetu jàngin wu nekk am na, te jàng dañ ne ila laxdi mu ngi tàmbalee
Mooy laaj nee na xam-xamu tasawuf daal, ndax am na benn borom téere boo xam ne nii fan yi sax mi ngi dal mi ngi gëstu ci tasawuf.
Te it nit ki Jàng boo jëfee
Bal dal na imaam Malik daal.
Dal na imaam Malik.
te jàng xam gi rek am na tuyaaba.
Waaw. Nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom.
Waxtu takkusaan wi jege.
Mu ne tasawuf lim yàq moo ëpp lim defar.
Gis nga
Muy laaj nag Ku mel ne sëñ Mbay Saar ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet?
tàmbali ba rek. Mooy gën Ba faw nit ki Gannaaw Yàlla moo ko jëfal boppam ci sawar.
Léegi affaire tasawuf la ñuy wax. Nit ku dal baa siin min ferego ijji kaan mu bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq.
jéem a xam li Boo bëggee xam
Du ma la wuyu, du ma déglu sax li ngay wax.
Fa mu toll Yàlla.
Du ma déglu. Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiq, jànguloo tawxid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm.
Doo ko rëcc. Faral na ñuy wax ne boo Nga ne astaghfirullah.
Naar yi gëmatuñu dara. Lu ñu xamul weddi ko, nga dikk di ko di coow.
Wala ilaha illa wallahu akbar, wala nga ne allahumma salli ala
Ku toll ne ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik.
Te buñ la ko fayee
Ku toll ne imam Malik.
Dund nit li tax mu
Waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub. Dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci imaamu Ahmad. Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa.
Lu bon bon rek.
Loolu la Malik wax.
Wala lu mu jàpp.
Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem, bu ñu dikkee boo fi
Da ngay doo tàmbalee ci teg sa bopp lu diis loo xam ne doo ko mën a wéyee.
Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina.
Yonent bi
Maaruful Karxi, imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi.
Illa xalabahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Diine moog leneen lu mu mën a doon rek, ndànk ndànk, tuuti tuuti ngay
Imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamu Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñu bëf ci kanamam. Bi limaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, doomam di ne ko: waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis? Mu ne ko ci noppi, lu ñu dee xam-xam lu ñu bëgg a mel ne moom.
Moom la dootoo ko moom. Ba nga xam ne da ngay am bànneexub leer,
Yëruñu lu bari, gisuñu lu bari, tuuti lañu gis, naar yi nax leen.
Am bànneexub ngëm.
Yéen Sénégal gi nga xam ne leen Yàlla defal xamuñu ko sax.
Waxtu takkusaan wi Xanaa nu tontu ko lu gàtt.
Sëñ Touba nekk fi, El Hadj Malick nekk fi, sëñ Mbacke Bousso nekk fi, Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari, dara itteelu leen lu dul lislaam, téere yi lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir Yàlla. Ñoom ñu bëgg fee juddu am 6 at dugg ci.